Alors la météo du jour, ñu xaw koo baral tuuti rek laata waxtu wi di ñu dab. Bu ngeen xoolee tey jile ci suba, bu ngeen génnee, am na benn peex bu tuuti bu amoon ak ngelaw. Tey température bi gën a néew ñu ngi koy nemmeeku ci diwaanu Matam avec 20 degrés. Boo seetloo tuuti, ñu toftal ci Ndakaaru, moom booy xool 21 degrés lay am ci suba si. Thiès tamit 23. Bu ngeen xoolee ci carte bi yëpp, daanaka amul fenn fu egg 30 ci suba teel bi. Température yi mi ngi varier entre 20 ba 28 degrés, muy maximal bi. Tambacounda lañ koy nemmeeku. Ci bët Saalum bi, gis ngeen Ziguinchor 23, Sédhiou 24, Kolda 24, Kédougou 27 degrés. Bu ñëwee ba ci digg réew mi, lu mel ni Kaffrine 27 degrés, Kaolack également. Ci kanam tuuti, bu fekkee naaj bi génn nag, ci la température yi di gën a kawewaat. Bu naaj bi ñëwee, ñu xool naka lay tëddee. Ndakaaru booy xool 28 degrés, daanaka moom mooy benn endroit bi am température lu néew 30 degrés. Bu ngeen ñëwee ba ci digg bi, Thiès 38 degrés. Bët Saalum bi, gis ngeen ni mu tàngee, naaj bu saf sap, diggante 43 Ziguinchor, 44 Sédhiou, 44 Kolda, Matam 46 degrés moom mooy maximal bi daanaka, moom ak Kaffrine 46 degrés. Ñu jàll ci géej gi tey jile ci marée haute yi ak marée basse yi. Marée haute maanaam géej gi fees dell bu 7h55 jotee. Ci kanam tuuti, bu ñu demee ba booru 18h29, incha Allah dina feesaat. Ñu jàpp ni it daloon na minuit ba mu tegee benn simili, midi 4. Ci kanam incha Allah géej gi dina dalaat. Ñu jàll ci jant wi, waxtu wi muy fenk ak waxtu wi muy soow. Jant bi daanaka fenk na sànq bokk wa 6h56 la fenk, bu 19h23 jotee ci la nar a daal di soow, muy waxtu ndogu. Mi ngi noonu, loolu moom mooy météo du jour léegi.